Waaw, jërë ngeen jëf, salaamaaleykum mbokku fidèle internet yi nga xam ne yéenay suivre seen bopp seen live TV. Tey ñu ngi fii nga xamante moo di Silma si grand champion Jungal Mbissane dafa open press mag a mag a mag a mag. Dinaa la duur bi def Silma open press tey, réew mi day yëngu, Sénégal day yëngu, Silma day yëngu, ndax ñaa la xale bi doomu Parcelles la, doomu Kër Dagora, doomu Silma la. Tey nag ñu ngi fii ci teeru Silma bi, la grand champion Jungal mi ngi sama ginnaaw war def open press bi. Mbokk internet yi nga xam ne yéenay suivre seen mag bi seen live, topp leen ma incha allahu rabbi. Tey open press bi la grand champion Jungal Mbissane dara du leen cuup. Jaajëf.
Di champion kii mooy Laye Dakar gi, moo jël nag yi ci àll bi.
Dëgg la.
Def na lu ne ci làmb.
Mooy borom R100, mooy borom Daaru Salaam.
Lac Rose tigil ma dab la.
Laay, li ma koy wax mooy Laay, daaw ñu gis nga def sorti am nu mu demee, tey Thiès gaa yëpp di la xaar, fan nga toll?
Waaw, ñu ngi si nekk suñuy entraînement, ànd ak ñu war a àndal, muy waa Daaru Salaam ak suñuy coach ñoom Pam Meng, ku mel ne ñoom Abdou Thiam ak ñoom coach ñoom Pam, ñu ngi ànd ak ñoom ak suñuy booy ñoom nay leer ñoom ginjeer di nekk suñuy entraînement. Waaw, loolu boo ma si laajee naa sawar tontu la si, ndax dañoo ubbee maag jéeri mu am nu mu demee, ñu mas niil, coow li bari lool lool, ndax Laay Dakar gi ni mu bëree kenn xamewul noonu la war a bëree, mais lamb moo laaj loolu. Mënu ma jugee si benn victoire ñëwaat si défaite ba amaat combat, comme du ma saax saaxe sama combat, parce que man su ma amee combat, diaspora bi ñëpp dañ cee jàpp, waa Daaru Salaam jóg, politiciens yi ku mel ñoom Xaadim Sàmm, ñoom ñëpp jóg, ñoom Sayer Mangan, waa Daaru Salaam jóg, ñëpp mag ñeeg nelaw, mag ñeeg gone yi kenn du nelaw. Comme samay combat du ma ko saax saaxee, mais bi ma bëree am lu ma indi, nit ñi commencé, nit ñi di commencé di wax, sama coach xam na li ma war a def.
Waaw, yaa ngi.
Waaw, maa ngi samay entraînement.
Fekk na tey ci open press Jungal Mbissane.
Waaw, ñu ngi day sama gars ni yàgg maa ngi moom ñu bokk écurie, waxoon na ma ko, mais damaa nekkoon Dakar, moo tax bi ma ko déggee muy jour bi nii damaa ñëw pour jëmbal ko, ndax ñoo nekkoon di entraînement di préparer combat bi. Mooy loolu.
Dajale waatal yëpp la tey, yow yaa ñuy jox micro ñuy wax, ngay wax di ñu delloo. Loolu neex na.
Neex na Pape, kon
Laay nekk champion bu nga xamante ne nii ñu ngi xaar ci moom sax roi des arènes. Carrière bi am benn temps d'arrêt. Naka la ci Laay def ak fu mu ci toll ak staff bi ci defaraat bi? Parce que comme Laay dégg naa ci kàddoom ak sama doomu ndey Lac Rose, mu xamal ko ni xam naa li ci sama ginnaaw, amatuma droit def erreur. Foo toll ak staff bi ci liggéey boobu?
Waaw, mooy li ma wax rek Pape, maa ngi sama rukk di entraîné ak waa Daaru Salaam, maa ngi génn yenn saa di compétir, di dem Dakar di compétir, lu ma mosoloon def, di génn si ay dëkk région yi mag yi di compétir, ndax xam naa ne làmb du ma si gan. Teel naa see dugg, mais xale laa, mais samay moroom yëpp si làmb si bu lay lutte simple daan naa leen, mais arène defaguma fi dara. Arène 5 combats la am, 2 défaites, 3 victoires, comme loolu defaguma fi dara. Comme lu ma mën a nekk mooy liggéey te xam ne làmb ñëpp a ma soxla, ndax dimanche gii rek, chaque dimanche gars yi may tëkk si rajo bi ba saafi woo ma di ma ko wax, man ko làmb boo fi deful dara kenn du la tëkk, bañu ma ku ma tëkku.
Da ngaa bokk ci làmbu Thiès.
Waaw, loolu la moo tax.
Non, moom dafa am coowu lamb.
Waaw.
Dugg seem léegi fii wane na ko.
Wane na ko, waaw.
Ñu gis beneen dégg-dégg ci Laay bu doy waar. Dégg-dégg bi lan la?
Waaw.
Ah, da ngay fréquenté ay
Waaw, xam nga rek damay ndaanaan nekk tey doomu séeréer, yaroo si làmb, foowee làmb, ma écrit instant mbooloo ñëw Daaru Salaam, ñu may tàggat sama koñ, te Daaru Salaam ku fa dugg xam ne coow làmb dina la fa lii, ndax làmb dafaa dekkee comme mooy loolu. Te ba pare ànd ak sama grand yoo xam ne dañoo bëgg làmb, ñu mel ñoom Pam Meng di ma gunge, waaw, may bëree. Comme man dara waruma loolu, juum waruma, damaa war a mën a liggéey loo xam ne man doole, ndax doole rek laa du bëre laa jàngati. Non, bëre li ma si topp nii man xam naa li nekk si man, mbëri mënuñu koo jeexal.
Est-ce que mën nañoo xaar Laay bu bees sax balaa saison bi di?
Barki borom Touba, loolu day am, ndax ñu ngi may proposé ay combat, xam naa ne tabaski bi sax bu ma juumul dinaa bëree. Ba samedi sax dina leer bu soobee Yàlla, dinaa am combat boo xam ne grand combat boo xam ne dinaa fa taxawal dënn, ndax gars yi soxla nañ combat yi.
Kan sa combat kan la ñu dox actuellement nii?
Waaw, wax nañ ma maak kii Misaan bu Tiwaawan muy teg xel.
Waaw.
Wax nañ ma maa nguura, mais maa ngi moom lamb boolewuñu. Moussa mi war a bëree.
Moom Mbissane ñor na.
Waaw.
Waaw, loolu lamb.
Moussa mi sax wax nañ maa moom, mais Moussa deux combats la am. Dama koy bàyyi mu rampe ba si kanam. Mais ñi ma war a bëreel si lamb xam nañ leen.
Ñan nga war a bëreel?
Ñoom Ale Sarr. Maa ngi ñoom combat la. Maa ngi ñoom Misaan bu Tiwaawan combat la. Maa gars yi bari fii si kees combat, ndax man bàyyi moo fi kenn bu lu équipe Daaru Salaam. Waaw.
Teel ma micro bi ma waxtaan ak Lac Rose. Waaw. Est-ce que xam nga ni moom Mbissane combat revanche la?
Lu tax, lu waral loolu?
Top 5.
Waaw.
Ay doomu ndeyu Dakar gi.
Dëgg la, dëgg la.
Mbissane ñëw kees foqar ñu victoire bi yóbbu.
Dëgg la.
Buñ ko doxee moom Laay bu mënee ne na ko jël.
Ndax doomu ndey top 5 la.
Te combat jànq la.
Est-ce que Baye, est-ce que dégg nga loolu saa wax?
Li mu wax ni dégg naa ko, top 5 ku ne xam na ni moo ma tette si làmb. Li kii daa dugg fu mu war a dugg. Fu mu dugg dama see sawar. Ndax top 5 man moo ma dugal si làmb.
Dëgg la.
Moo ma génn si àll bi may bëri di dem ay Mombay ay Taateen Séeréer di fa jël ay final. Àll bi final yi ma jël yëpp maa ngi moom ñoo ànd. Bu ñàkk bu jëlee ma jël. Te man tey jii bu ko kenn daanee war na ma dem jëlal ko revanche. Mais làmb maa ngi Mbissane moo ñor. Nit ñee ko bëgg. Comme dañoo war a mën a bëri.
Dëgg la.
Mais mooy teg xel rek. Pare naa, pare naa.
Mais lamb day toll foo xam ne koo laaj mu nekk daf koo jekku wala dee, mais jugalu ma ko def ma ko dara, mais lamb moo ñu boole.
Jaajëf champion Laye. Dafa mel ni mat na metti. Tey nga ñu gis la si sa open press Jungal Mbisaan, mu nekk sa poulain, nga nekkoon ak moom ci làmb ji. Tey ba ko gisee tey, ci ban état de forme nga ko gis?
Waaw, ñu sant bu baax a baax, di la nuyu, di nuyu tamit sa caméraman bi, di nuyu waa Thiès, di nuyu tamit wax Yàlla télé bi, di ñaanal télé bi doon partout de la monde ba képp kuy dund lamb di ko mën a seetaan fépp foo muntu nekk. Waaw, tamit Jungal Mbisaan pare nañ ko li nga xam ne moom la ñu paree mbër, am na ci xel mu dal nu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam te duñ ko gunge wala Yàlla ba dara desul arbitre siffle ñu doog a mën a génn, ñaanal ko Yàlla defal ko ndam.
Mais ba nga ko gisee tey état de forme bi, est-ce que gis nga ne kii war na mën a daje ki muy bëreel, ndax ki muy bëreel poids lourd la?
Waaw, Raglos, poids lourd wax Yàlla man moom poids lourd ragaluma ko, man poids xel laa ragal. Waaw, man poids xel laa ragal, wala pas poids lourd. Ndax tamit gis nañ fi ndam si Yàlla si Papa Yada, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaaral ko àjjana. Motu fa motu 80 kilos, waaye daan ay 110 kilos, 115 kilos. Nga xam ne kon man poids xel laa gën a ragal que poids yaram. Ki muy bëreel amul benn solo pour loolu.
Lan ngay wax waa Silma ñu taxaw ko ngir seen doom ji? Ku gis lii tey xol sedd na.
Waaw, dëgg waa Silma tamit dañoo war a génn pour jàppale ko, ndax amuñu loolu moom, ndax yeneen koñ yi ni jàppale seen mbër, di jàppale seen doom, seen mag, seen rakk, ñoom gisuñu ko Duudu, dañoo génn ngir jàppale ko incha Allah, ànd ak moom kaari fees séparé ko, Yàlla may ko ndam, ñu ànd ak moom ñëw Silma fekk gën a neex.
Jërëjëf.
Waaw, ñu
ngi lay Abdou Thiam Metti nekk lambalogue bu mag, vraiment ñu ngi lay jaajëfal, yow kenn nga ci lamb. Jaajëf. Ok. Waaw, maa ngi ak la grand champion Samba Ndiol. Samba. Waaw. Tey ñu gisee tey ci ëpp sa doomu ndey, sa xarit Jungal Mbisaan, boo amoon loo koy wax te lan lay doon ak nan nga gisee état de forme am?
Waaw, ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di nuyu waa Silma yëpp, sama koñ, ndax jóge naa R100 tuxu Silma, fa laa dëkk léegi. Am na 3 ans maa ngi Silma, sama ñaari combat yi mu jëf laa ko pare. Di leen sant, di leen wax na ñoom ñëpp génn mobilisé wu jàppale seen mbër, seen doom, seen rak muy Jungal Mbisaan. Waaw, état de forme bi nga gisee nag sunu xel dal na. Combat bu doonoon suba pare nañ quoi.
Boo amoon loo koy digal li mu war a bëree ak adversaire am, lan nga koy digal?
Non, moom amatul lu ñu koy conseil. Dañ naa ko na jël temps rek, moom xam na adversaire bu baax.
Mais état bi mu ngi ci forme.
Waaw, instant mu ngi ci forme bu baax a baax. Sa Fall.
En tant que vice président association Bëgg Saay, association Bëgg Saay ban taxawaay la taxawaay yu combat Doudou?
Macha Allah, Doudou dañoo bokk lépp, bokk Silma, bokk association Bëgg Saay, muy lu rëy comme ni ñu koy waxee saa su nekk. Mu am ci taxawaay bu rafet, am ci passeef, di ci doxal, macha Allah. Kon Doudou moom dañ koy ñaanal rek, macha Allah, li muy yuutu Yàlla na ko Yàlla may.
Ah, kontaan sunu mbër mi rek, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ka ndam bu bis bu rëy daal. Kontaan na ci ma, macha Allah. Ah, ñuy ñaanal suñu mbër samedi ak jàmm mu dem daan ñibbi si indi ndam li fii, loolu daal la ñuy ñaan Yàlla.
Lu baax sa lu wér, ndax ndam lu sedd si kawam daal, ndax Doudou ku baax la, ñu bokk association bi, mu wane fi ngërëm daal, baax na torop, yal na ko Yàlla may ndam.
Ah, lan maa ngi lay fay.
Noo gisee open press Jungal Mbisaan bi tey?
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen wax ne suñu xol sedd na ci Jungal Mbisaan. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko ndam, ndam bu sedd guyu guyu guyu, ñun ñëpp kontaan, mu def ko comme nañ ko daan defee. Xol yëpp sedd na ci moom, xol yëpp sedd na ci moom, Yàlla ko Yàlla may ndam.
Waaw, maa ngi taxaw ak coach bi nga xamante ni le grand coach Pape, bokk ñu sos Bul Fale. Tey maa ngi ni taxaw ak moom, mu nekk koo xam ne moo entraîné Jungal Mbisaan. Pape, yow mu entraîné préparation combat ba léegi, lan nga mën a expliquer fans yi tey, fan la sawaay, ban état de forme la toll?
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi sant ñëpp, sant waa Silma, sant waa Thiès yëpp quoi. Wax dëgg Yàlla, Jungal yàgg naa ko pare, yàgg naa ko pare. Ñun bis bu nekk yàgg nañ pare Jungal, te wax dëgg Yàlla ku ko gis sax da ngay xam ne am na doole, ku ko gis da ngay xam am na doole, te yàgg nañ ko pare. Mais li ma ko doon pare, man combat bii laa gën a am yaakaar quoi.
Lu tax nga gën a am yaakaar ci combat bi?
Waaw, lu mu gën a am yaakaar parce que dafa yëkkati ñoo xam te ni leer na ma ni ñoo ëpp doole adversaire bi, te yow gisal nga ko sa bopp.
Mais yow entraîné nga mbër bu ne, ku nekk ak Tyson, nekk ak Eumeu Sène, champion jaaxalatul la. Tey jii lan nga gis na sawaay bu ko defee, ndax ki muy bëre poids lourd la, est-ce que loolu itam jaaxaloo la yow mi coach bi?
Non, loolu jaaxaluma, loolu jaaxaluma. Am na loo xam te ni mën naa la si ñamal tuuti, am na loo xam dañ koy denc ba làmb ja, parce que noonu lañ mus di liggéey.
Dëgg la, dëgg la, waaye booy bi ñamalal gars yi.
Booy bi neex na jàppale, loo ko teg da koy tegoo, loo ko teg da koy nangu. Te ku gis Jungal moment bii da ngay xam ni kii am na doole te liggéey na, liggéeyloo nañ ko te liggéey na.
Lan ngay dénk waa Silma ñi taxawu seen doom?
Waaw, Silma lu ma leen dénk mooy Ñoom nañ génn, xam nañ amuñu kenn ku dul Junguel Mbissane. Moom yaa fii mbër yi bëri woon nañ fi. Tey boo gisee ba léegi génnuma ci làmb à cause de moom. Parce que mënu ma ko seetaan te ñoo bokk dëkk bi. Te maa ngi doon yëngu ci làmb. Su ma demee ba génn moom ba léegi muy dund làmb. Te ma dëkk fii te war ko mën a jàppale. War naa mën a lu ma jàpp ma bàyyi ko te ñëw jàppale ko ba Yàlla may ñu ndam, ma nekkaat suma yitte quoi.
Jërëjëf. Boo koy kësu Pape nekk koo xamante ni kenn la ci làmb. Jaajëf.
Di la ziar.
Maa lay nuyu, di nuyu télé bi ñëw yëpp, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ne jërëjëfe Yàlla, jërëjëfe Yàlla, jërëjëfe Yàlla. Di sant sama ñaari waajur bu baax a baax, di sant sama yaay bu baax, di sant sama yaay bu baax, di sant sama yaay bu baax, di sant sama nijaay Ousmane Faye. Bu li amee lépp moom la, moo ma jàngal métier, may ma soxna, kon aw ma fayam barke Sidina Mohamed. Di sant waa Silma ñëpp, waa dina waa di sant coach, di sant coach bu baax a baax, day son si man. Combat fan yëpp day arrêté liggéeyam ñëw, xam nga zéro si ruq di ma liggéey loolu metti, barke Seydina Mohamed, kon aw ma fayam. Di sant écurie Darou Salaam, gars yi dañuy son si man, barke Seydina Mohamed. Man nag Silma laa am, Silma laa am, damaa bëgg gars yëpp génn comme ni ko Lagos waxee, ñu jënd ticket yi jàppale ma si combat bi. Instant bi nii dara nekkatu si man parce que lamb ji dafa metti, fu ne laa dugg, lu ne laa lijjanti. Si dernier mois yi nag, 2 jours yi des, damaa bëgg waa Silma ñëpp génn jàppale mu baax a baax a baax a baax. Di sant association yi, xam nga Silma Wino, di sant association Silma yëpp, di sant bëgg sa yaay, association bëgg sa yaay, maa ngi sant bu baax di leen gërëm. Di sant sama, xam nga, sama fans club, xam nga, di jiite, xam nga, ki nga xam te ne mooy Pape Malick, président bi, Abdou Biram, xam nga, ay Amet, maa ngi bëggee gars yëpp. Di sant Songo ma pare saa, xam nga, day sant si man. Di sant ki nga xam te ne mooy sama ménagère Birahim, di sant, xam nga, ki nga xam te ne moom mooy Seydina, di sant Laay Dakar gi, Jinjeer gi, xam nga, di sant waa écurie Parcelles, Djiffer Mbaye, maa ngi ko ñaanal Yàlla, sama mbokk la, Yàlla ko Yàlla may ndam. Di sant général, di sant ki nga xamante ne moom mooy, xam nga, mooy Bofit, di sant ki nga xamante ne moom mooy Milton bu baax, maa ngi koy sant si jàpp combat yi. Di sant Samba Ndione, di sant Nay Leer, maanaam su ma limee damay jum, maa ngi sant gars yëpp, di sant sama ji Amet, di sant waa Silma ñëpp, dina nañ ñëw jàppale ma si combat bi, barke Sidina xam ne instant bi damaa sonn, nañ ñëw teg ma loxo ma dem jàpp, xam nga, Amet Baye Fall, xam nga, jàpp ko duma ko duma yi métti, jàpp ko daan ko. Di sant Bel bu baax a baax, di sant association bëgg sa yaay Silma Wino, maa ngi sant suñu ASC Silma ren, yal na ko suñu borom may mu jël coupe bi indi ko fii. ASC Silma maa ngi koy ñaan bu baax a baax a baax, yal na fi ndam li ñëw. Di sant yéen ñu fi teew ñëpp, barke Seydina Mohamed, bu ngeen neexoon ngeen du ngeen fi ñëw parce que fay ma leen dara, mais maa ngi leen ñaanal Yàlla rajo bi, télé bi fu mu àgg nii, yàlla na fa, xam nga, yàlla na fa yokk ay doon ay télé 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 mag. Yàlla na leen Yàlla jàppale si yoon mi ngeen jug si, yéen a xam li ngeen bëgg si kanam, yàlla leen Yàlla suñu borom defal.
Aca Junguel Mbissane, kaddu yi am na solo. Mu mel ni loolu jaaroon nañ ci maag Lac Rose. Jàppale yi mënul ñàkk, foog ñu jàppale la parce que jeune nga, def nga li nga war a def, entraînement nga, ànd nga ak ñi nga xam ne ñooy sa waa écurie. Ku fi teew te daawul assister entraînement xam na ne li waroon a ne ci yow def nañ ko ci yow. Li des mooy ñu teg la loxo nga dem. Loola duma ci ñëwaat, dañuy dugg ci combat bi, temps bi daf ñu xoj te liy duuf ci nag bi yëpp du xaj ci cin lii. Dañuy dugg ci combat bi, nga am maam saa muy ndaanaan bu nga xamante ne nii kullu kuy takk ngembu kees xam nga ne ndaanaan la, mbër waada la, donte def nga sa ay preuve. Naka nga waaja bis bi nga xamante ne nii mooy la 11 ci sa diggante ak maam saa?
Waa di jégalu, di sant ki nga xamante ne moom mooy Naar Gueye. Non, xam nga, di sant Ngaan Gueye, maa ngi ko sant bu baax, di sant Mor Naar, di sant Sayer Mangan aussi tamit, da siy jàpp si combat yi baax a baax, di sant Samba Faye, di sant, xam nga, grand bi nga xamante ne mooy Ablaye, di sant Cheikh Bara, maa ngi sant waa Silma Dia.
Waaw, ci combat bi booy tëj di nga sant ñëpp.
Waaw, Mame Sall li ma koy wax bëriwul, bu arbitre soufflé na taxaw dëggal boppam. Man képp ku ma xam ne man damay ñëw te lu ma may tuut ma jël.
Da ngay xeex wala da ngay bëree?
Lépp si am combat bi, damaa jàng xeex, jàng bëre, te bu dof dofoo incha Allah si kattan suñu borom dama koy dóor mu daanu.
Dañoo yóbbante Lac Rose, yóbbante Mame Sa bi dañ ko koy yeggee.
Waaw.
Nee na dafa am lu nga xamante ne ni cër la ci làmb, làmb na ko fu ne daju ko, nee na ci yow mii lay démarrer incha Allah.
Waaw, loolu waxu mbër rek, mais buñ tëjee bare man Junguel képp xam na ni képp mbër mu am xam nga ni carrément bu arbitre soufflé damay ñëw si ko ak noo mën a toll. Tuuti naa nag, dañ may xeeb nii, mais li si biir bu ñu jàppante si nga xam ne carrément li si biir liggéey naa ko.
Ak li nga liggéey, est-ce que yaakaar nga Mame Sa sa combat ak moom yàgg?
Waaw, yaakaar naa, man yaakaar ma làmb ji yàgg parce que man duma mbër muy xaar foofu ay 2 minutes, 3 minutes. Sama combat max une minute mu yem mu jeex, te incha Allah dinaa dox si kawam, Dinaa ko duma, dinaa ko jàpp, dinaa ko daan, incha Allah, si kattan suñu borom.
Lac Rose, dégg nga champion bi, boo amee question bu jëm ci moom nga dugal ko.
Waaw, champion Junguel Mbissane, man question moo koy laaj rek. Ku xool adversaire bi muy bëreel, moo ko sut, moo ko ëpp, est-ce que loolu tiitalul ko?
Waaw, Caporal fii la fi ñëwoon ak keneen ak keneen. Waaw, kuy contact ak ay songuma, ay lay Dakar gi, ay jinjeer gi, ay Samba Ndione, ay bu wëfir, ay Djiffer. Kon yaakaar naa ne benn mbër war laa mën a jaaxal Thiès, parce que ñooñu ku si nekk da nga am doole. Gars yi kenn ëpp leen doole, kenn daaxu leen bëre Thiès. Man ñi ñooy samay Modou Anta, ñi ñooy samay Modou Lo, ñi ñooy samay Balla Gaye.
Rendez-vous bi la 11, lan ngay wax supporters yi ci mobilisation bi? Parce que ku ne xam na ni mbër supporter moo koy gunge.
Waaw, di sant Matar, Père Matar, maa ngi lay sant bu baax, sama papa ju baax la, si jàpp combat yi baax. Waaw, di sant ki nga xamante ne moom mooy Ada Diouf, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, kër gi la dëkk. Waaw, di wax gars yi rek nañ génn, parce que instant bi nii combat bi combat jànq la, te combat bi moo ma mën a yóbbu fu ne. Damay ñaan waa Silma ñoom ñëpp nañ génn, ñoom ñëpp nañ génn jàppale ma, ma dem stade jàpp sa waay, du ma ko daan ko doon, incha Allah.
Dafa day bëreeg mbër boo xam ne booy xool moo ko jiitu ci làmb, est-ce que loolu yaa ngi koy sóor?
Waaw, man mbër mënu maa jiitu si làmb, parce que man damaa judd rek, ba ma nekkee liir laa commencé bëre, waaw.
Rendez-vous bi la 11 lan la, incha Allah.
Mais Pape, dama ko dégg mu ne combat bi dafa metti. Moom nangu dama nangoo ci moom mu ne combat bi dafa diis lool, sarax yi bari lool. Lu waral loolu? Fan nga ko teg? Wax jooju nan nga ñu mën a expliquer ba mu dugg suñu nopp ñun?
Waaw, mbër mu nekk ak nu muy ñëwee rek. Mbër mu nekk ak nu muy diggee. Mais wax dëgg fa Yàlla, combat bi sarax yi métti na trop, mais sant Yàlla baax a baax a baax a baax. Waaw, maa ngi sant ki nga xam
Mbër bi dalaa jàpp ci mystique wala?
Non, mbër mënu maa jàpp si musique.
Lu tax nga ne sarax yi métti na?
Waaw, xam nga rek, maanaam Silma bu ñu nekk nii. Waaw, dafa nekk dëkk boobu ne dëkk cosaan la. Waaw, kon dafay laaj ay sarax yu baax a baax a baax.
Rendez-vous bi la 11, incha Allah, nga yewi say supporter ñu waaj jëm la 11, incha Allah.
Waaw, dina gars yi.
Ata waxal, waxal, waxal bi dañuy dem.
Lu wax?
Rendez-vous bi la 11 lan la? Waaw, nga ñaax say supporter, woo ñi ngay woo, ñu joxe dig daje ba la 11, incha Allah.
Waaw, kon sant naa ko, sant naa Ibra, maa ngi sant Ibra bu baax, Ibra deuxième coach. Waaw, maa rendez-vous mooy li may wax, waa Silma nañ teel a génn, nañ teel a génn, togg togg yi, ceeb bi bu neexee la victoire bi day neex. Tey incha Allah, xool ceeb bi képp ku yéex mocaat yi, mocaat yi ku yéex laa de, mocaat yi midi doo mocaatu.
Aca gars yi, Lac Rose.
Waaw, bu ko jaajëf. Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, mbokku internet yi nga xamante ne yéen ñu toppoon fii tey ci open press bi. Tey fi ngi ñu ngi fii di Silma ci open press la grand champion Junguel Mbissane. Lii lañ leen andiloon tey. Xale bi lu mu tuus, lu mu bàkk, ku ko xool xam ne mu ngi ci état bu wér, mu ngi ci état bu wóor. Kon yaakaar naa ne xale la boo xamante ni waa Silma dañ ko yónnee yàkkamti ko. Kon Junguel Mbissane ca kaw ca kanam ci lu baax. Xale li ngeen wax, Junguel Mbissane ca kaw ca kanama. Waa xale Silma yëpp loolu lañ koy ñaanal. Kon bu ngoog Moussa, sant la, gërëm la, gërëm ñi nga xamante ni ñoo ñu topp ñëpp. Lii lépp yéen a ko yombal ba mu yemb. Kon jaayeen jëf gars yi. Combat bi nag le 11 la, mu ngi amee champ de course. Kon gars yi, ca kaw ca kanam, jaajëf.
Waaw.